Waaw.
Wala ma ne Usine Technique.
Waaw, loo noo wax rek baax na.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Démb da ngaa ñëw ñàkk, tey nga ñëw jaayante waat ba yegg final.
Waaw, gis nga de, Yàlla xanaa mbiru Yàlla rek. Maa ngi kontaan bu baax ci lambu ji. Xam nga ñëw naa fale démb ñàkk, tey ñëwaat ma finalu. Kon amuma lu dul sant Yàlla quoi. Waaw, maa ngi sant waa Mbour waay. Waa Mbour waay moom aw ma seen fay, ndax foofu mooy sama dëkk. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm nag. Ak Ngunjaan yëpp, kulu Ngunjaan maa ngi leen di sant. Mais Mbour waay fi ma dëkk moom, ñoom laa gën a sant.
Looy wax ñi lay bëgge?
Ñi may bëgge, xanaa kontaan si ñoom. Saa su ne fu may dem ñoo may defal lu ne quoi. Kontaan naa si moom bu baax de.
Nga war a def final nag, nga war a dajeek Ordinateur, un très grand champion.
Waaw, champion la, man tamit champion la.
Waaw, kenn weddiwul loolu.
Waaw, kon day neex rek.
Day neex rek.
Incha Allah.
Mas ngeen bëre yéen ñaar?
Déedéet, mosuñoo bëre. Dañuy tase ci lamb yi nii rek, mais mosuñoo tase. Déedéet, mosuñoo.
Loo xam ci moom?
Ah, man na bëre, man na bëre, man na lépp, mais man tamit comme noonu laa mel rek.
Macha Allah.
Waaw, man tamit lu ne laay bëre.
Maa ngi lay Kon maa ngi lay bëggee.
Champion la rek. Waaw, Waaw, ok Boucar.
di la naan bonne chance.
Jërëjëf, kontaan.
C'est bon. Ayca Modou Faye.
Maa lay siyaar Boucar.
Ñu naan ko Ordinateur.
Waaw.
Borom Ñaaxar.
Waaw, maa ngi nii.
Ziar naa la.
Waaw, sant.
Naka lamb ji?
Lamb ji waaw, neex na.
Ordinateur nag dañ ko xamee woon fair play, am sang-froid. Tey peut-être tu étais emporté par la colère ba def loo xamante ni.
Non, gis nga Toubacouta, dinaa ko wan sama jikko ba mu xam ne maa ko gën a réew.
Yéen ñaar yéen.
Dama non, taxawal, xam nga lamb ji def naa façon fair play bu ne, mais nit ñi gisuñu ko. Yaa ngi comprendre? Dinaa jëflante ak ñoom nag ci liñ bëgg ba mu jeex. Amatuma li ma si négocier.
Jaru ko.
Ba pare nit ñi da ngay bëgg a expliquer, duñu xam, ñu ñëw di la jàpp, di la jàpp. Lan mooy jàpp? Booy jàpp.
Te final 2 octobre 2022. Waaw, sama gars yi, mat na 1000 K de, waaye su ma sañoon da ngeen di yokk 2000 K, sama gars yi. Usine Technique à gauche yor ngembu Lagos bi, Modou Faye Ordinateur à droite, ngembu lu rouge la yor ndeysaan. Deux finales successifs, vainqueur du 1er octobre, final la ñàkke, Toubacouta moo ko daan. Tey moo ñëwaat di def final ndeysaan. Waaw, Mbayang Loum, Momo Ngom, Jax Production moo ko organisé. Tegal gaay yi mise bu am solo, 1 500 000. Di leen fàttali sama gaay yi, lambu am na Kaolack lendemain gàmmu, mise 500 000, Lama Sas Production, Père Amdi Fall moo ko organisé foofu ci Kaolack, sama dëkk ndeysaan. Di invité ñëpp, di ci oo ñëpp. Final Ordinateur, Usine Technique. Usine Technique moo daan Dadi Mbulum. Ki nga xam ne mooy Modou Faye Ordinateur moo génne Toubacouta. Waaw, ndeysaan. Billy Boy Biram Bisin Sène ndeysaan, Abdou Sonko, Daouda Ban, Ibrahima Faye. Merci beaucoup Ibrahima Diédhiou, Samandour Ousmane. Waaw, Betut Mbaye Brosse, Rampino Ndour, Makhtar Ladiane. Di ñaan Yàlla musal ñu ci làmmiñ ak cat, musiba ak balaa, saytaane, bët bu ñaaw, làmmiñ bu ñaaw, pexeb noonu. Yàlla may ñu ouverture si bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn bañ a manqué sama gaay yi, ñun ñëpp ñu fekkee ko. Usine Technique jël na tànk ba, jël na tànk ba. Usine Technique daan na Ordinateur. Usine Technique a maafa Ordinateur. Usine Technique Ngoundiane daan na Ordinateur. Usine Technique Ngoundiane daan na Ordinateur. Waaw, lambu ja jeex na sama gaay yi. Usine Technique Ngoundiane daan na Ordinateur. Usine Technique a remporté la finale.